Baylo, boobu ba léegi yaa ngi kii quoi, yaa ngi insisté, moo tax léegi yaay ko mujj incha allah. Waaw, gis nga.
Waaw oustaz.
Waaw.
Oustaz, maa lay ziar bu baax.
Wala ziar xayaaka.
Di la ñaanal saa borom guddal fan wi te wéral cër yi te yokk xam-xam bi.
Waaw.
Waaw, loolu moom saa su ne ma la koy ñaanal, ndax ñun dañ lay topp te li ngeen di def fajar gi nii su amul sax man damaa mais damay wër fu nekk naan est-ce que jiw ma fi ma dugg foofu loolu lu foofu, ndax man fajar gi moom question réponse yi moom bi mu amee ba léegi dama ne xaw ma lu ko dugal seen xel, mais xamu leen sax lu ko dugal seen xel, mais ñi ciy jariñu bari na lool lool. Ma am nag benn question ba xam ni jaaxal na ma, ndax démb rek damaa am fu ma toog samay xarit ñu ciy waxtaan, ndax dama leen dañuy waxtaan ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax naan ma leen di laaj ba xam ñun damay dégg ci waxtaankat yu bari ñu naan yonent bi moo tax ñu binduñu. Man leen ah loolu moom doy na waar de, ndax suñu borom bu waxee ni damaa bind jinne ak doomu aadama ak mala ak ngir ñu jaamu ma, kon su ne yonent bi moo tax ñu binduñu, loolu est-ce que duñ ci tax ñu ne ma non, parce que bi suñu borom bindee ruu yëpp yonent bi du mu waxee ba xam du ma seen borom, lu yonent bi moo njëkk a wax balee. Man leen balee baat boobu bi ma laaj ak li ngeen wax du benn. Man dama ni est-ce que yonent bi moo tax ñu binduñu? Affaire boobu nag jaaxal ma, ñoom nee nan moom moo tax ñu binduñu. Man nag mu xaw ma jaaxal, may nag dinaa laajte soo ñëwee tey ci suba gi dinaa la laaj ndax nga leeralal ma foofu, ndax jaxasoo na sam bopp daal man, ndax maa ngi ciy dégg lu nekk, ndax Sénégal koo wax ci jot ci baas yi dañ naan yonent bi moo tax ñu bind ñu, yonent bi moo tax wax ba dañ ciy dégg la xam ak kenn ku ci ne ak ñu jox. May nag tey dinaa ci laajte gën ci am lu ma leer, nga xam moom dootuma ci laajteeti, dootuma ci waxatee kenn.
Waaw.
Loolu daal moo nekkoon sama question, te ñu ngi lay ñaanal nag, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Jazakumullah xeyran. Almuhimu wax jooju yonente bi moo tax ñu sàkkuñu, wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu binduñu, wax jooju dañ koy wax waaye amuluñ ko preuve. Koo ci laaj ana sa preuve, du la wax fu ko Yàlla waxee. Yàlla moo leeral lu tax mu sàkkuñu. Yàlla ci boppam mi ñu sàkk, Yàlla moo ñu leeralal lu tax mu sàkkuñu. Yàlla mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon loolu leer na, lu tax Yàlla sàkkuñu moo ñu jaamu ko. Amul fenn fu Yàlla waxee dama leen sàkk ngir Muhammad. Naka la Yàlla di sàkkee ngir benn nit? Yàlla sàkk ngir ñu jaamu ko, ñu ne Yàlla ñoo sàkk ngir benn nit boobu. Xoolal contradiction boobu. Alastu bi rabbikum, ba Yàlla waxee ndax duma seen borom, Yàlla waxul xaala xaala balaa de. Bu dee woon xaala balaa, bu dee woon xaala balaa nga ne yonente bi la, mais dafa ne xaalu, xaalu pluriel la, pluriel la utilisé. Xaalu, ah, ils ont dit, il avec s, ñu ne balaa mooy jaami. Comme naka la fa nga mun a wax ni yonente bi kese moo ne balaa? Yàlla utiliser pluriel. Bu doon yonente bi kese la, troisième personne lay utiliser, danaan xaala xaala balaa. Mais dafa ne xaalu, dañoo ne, il avec s la Yàlla utiliser foofu, troisième personne du pluriel la Yàlla utiliser. Ko wax di yonente bi kese moo ko wax, loolu wérut, loolu wérut. Beneen bi ñuy sukkandiku ay xadis la yoo xam ne amul chaîne. Xalaqal xalaqakum allahu min ajli, Yàlla moo leen bind ngir man, loolu wérut. Xadis boo amul chaîne de transmission ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax jooju nag ka ko gën a siiwal ci Sénégal mooy Alaaji Malik, te yaakaar naa Alaaji Malik boo delloo ci ay téeram yu bari ci yooyu da ngay gis dafa dellu ginnaaw ci la mu doon wax. Waaw, dafa fekkoon ay sufiyanke di wax rek, ay pa sufiyanke di wax rek mu topp ci, ay Umar Fuuti la fekkoon ñuy wax rek mu topp ci. Waaye ba mu demee aji Màkka ñëwaat, da ngay gis ni téeram Kifaayatu Raaxib da ngay gis day rëccu, day rëccu ci yu bare bare bare. Waaw, comme loolu moom wérul. Ki la ko wax ne ko indi ma preuve fu ko Yàlla waxee, mënu ko indi. Ne ko Yàlla moo leeral, Yàlla mu ne wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li ya'budun, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Lii moo tax Yàlla sàkkuñu, comme nekkul ngir jëmmi Muhammad, loolu wérut. Waaw, wallahu alam, sallallahu wa sallam baraka nabina Muhammad. Comme maa leen di jaajëfal yéen ñëpp ñu fi nekkoon, ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala lépp lu ñu fi wax mu mee ñu si dégg ak topp. Yàlla defal ñu ixlaas ci wax ak jëf, musal ñu seytaan, musal ñu ci lépp loo xamante ni ay fitna la.
Incha Allah mun na am gannaaw suba mercredi wala vendredi ci suba incha Allah. Xayaa.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.